La yor naa jinne ay yor naa 40,000, dañuy fen. Man sëñ Jibril maa ko wax. Su dee yor nañu ay jinne, nañ ma yónnee jinne yi ñu ñëw ray ma. Man maa ngi leen dañuy fen.
Gaa yi amuñu jinne.
Cuun mënoo yor 40 junne. Cuun 40 junne te mënoo tukkil àdduna bi.
40.
Cuun sëriñ bu yor 40 junne, lu bëgg def ci réew mi def ko ci. Bari na kilifa gu ñuy dégg ci wilaayam, bari na ponkal bu ñuy dégg ci xam-xamam, benn jinne la yor du ci tukkal àdduna. Yow gone gu ndaw xonk cur ni yor nga 40 junne dépense la të. Sëriñ bu yor 40 junne di ñàkk dépense. Sëriñ bu yor 40 junne, Cuun fa tabaarakallaahu oto bu ñu buy am Sénégal moo ko fi war a njëkk dawal. Sëriñ bu yor ay jinne warta génn ci internet. Cuun jinne yéen mën a feni la du rab. Kon fa tabaarakallaahu ku am rab, Cuun ayatul kursi yi dara gënu ci rab.
Ayatul kursi.
Moo gën ci luñ mën a fajee jinne.
Kursi kursi.
Dee ko jàng guddeeg bëccëg, 70 suba 70 ngoon baax na ci.
Bul tàyyi.
Sooy def 313 chaque jour, juróom-ñaari fan mënatoo am rab. Xam nga rab bala ak nga ba rab bi du benn. Am na ñoo xam rab bi ba na ñoo bawu rab bi.
Maanaam?
Mooy da ngay sangatu ba rab topp la. Cuun la nga doon def ba amaa rab bu continuer di ko defaat.
Ah, medd bu mag jaar dee bu dekkee teggi ko.
Wax dëgg Yàlla. Nit bu bëggee mucc, lépp loo xam ne da koy tax a mucc da ko def. Kon bàyyi leen xel bu baax ci li ma leen wax. Ayatul kursi amul lu ko ëpp ci rab.